Waaw.
Fulla lay.
Fu lay jaay Dakar.
Fullaay jaay Dakar te Dakar du saf ñaari yoon.
Waaw.
Moo ko wax.
Ah kay. Nee na moom buñ ko tànn moom xalaatul sax ñu tànn keneen. Mame Boye Diao gis ngeen nu mu taxawee. Taxawaayu ala accu la taxawee. Maanaam damay bokk.
Par force.
Amadou Mame Diop mi ngi def ay mbiram ci suuf. Boun Dionne mi ngi def ay mbiram ci suuf. Amadou Ba mi ngi def ay mbiram ci suuf.
Abdoulaye Daouda.
Abdoulaye Daouda Diallo mi ngi def seen i mbir ci suuf. Te ñoom ñëpp da lay wóor ne koo si tànnul yéenekaay bi nee na risque de vote sanction. Da nga naan waaw ci kaw ci suuf ngeen ne militants yi votal leen ku leen neex. Sauf Benno Bokk Yaakaar. En politique la ñu nekk de.
Ah, tout est possible.
Politique moom. Bu ne mukk mënul ne.
Non, Macky est très fort.
Dafa ay Macky rek.
Te nee na kat moonte Macky moomee nga xam ne nee nga il est très fort. Tegaloon na leen ab charte na leen signé leen. Waaye deful effet de. Deful effet. Ndax njort nañu kon vote sanction dana suuf. Ñu xamee ko noonu dinaa ñëw ci li nga xam ne moom ngeen ko doon waxtaanee sànq. Jëm ci sunu mbas mi ak nag état mi nga xam ne.
Loolu yëpp diversion la.
Ndax lan?
Charte affaire yooyu lépp diversion la.
Diversion. Ah, mën na bañ a nekk diversion.
Non, ndaanaan la.
Le choix de Macky ne sera pas seulement politique.
Ah.
Il est également scientifique.
Est-ce que gars yi ñoom dinañ calculer yooyu?
Ya illa.
Ku ci nekk ku ne.
Affaire de politique 1 plus 1 égale 2.
Yéen PDS tas na.
PDS dinañ ci ñëw wax ba Karim Wade a ngi ci.
Way.
Point actu nee na fu mu nekk nii nag ñetti doomi pendanaar yii ndaamal Kajoor bi nga xam ne moom jékki-jékki na génne di ut buzz te nag dëgg neexul doole ja mu amoon nee na nekkatu fi moom ci boppam moom fu mu nekk nii Idrissa Seck la quête de nouveau souffle fi mu nekk si la nekk nii looloo ko téye moom sax nañ ko gëj a dégg. Njaag bu ndaw bi nga doon wax sànq. Karim Meïssa Wade.
Wàllu.
Moom waa wàllu. Épée Damoclès bi nekk seen dodd mooy 138 milliards yi nga xam ne war naa mën a tax ñu jàpp ne kon Karim Meïssa Wade set na wecc yoreetul kenn dara.
Double nationalité bi nag.
Dinañ ci ñëwaat. Khalifa Sall borom moo tëli yéene yi. Moom xaritam yowoon xarit démbam yi. Ses best friends yowoon tey ji ñoo nekk ses worst ennemis.
Ah.
Pur Pastef moom ñooñu rek dañ ko doy liggéey.
Ndeysaan.
Moom Khalifa Sall, ce qui veut dire que kon ñii nii di wax ni yëpp ku si nekk leeragul de. Leeragul. Double nationalité baa ngi nii.
Mais Il y a un guide religieux qui avait dit à Khalifa, si il allait en prison, il serait avec lui en prison.
bu fekkee PDS yëngu na. Moo ko waxoon loolu.
Amoon na benn kilifa diine bu ko waxoon fii, non?
Ah.
Mën na toog Xelwal.
Kon baax na. Le témoin yéene kaay nee na en attendant kilifa diine boobu jàpp leen ne kon présidentielle 2024 yaa ngi koy wax sànq. Président Macky, président Abdoulaye Wade mii ba muy tëgg. 2000 2001 fàtte xaju fi 7 janvier di xoolal article 28 ne ku ngir nga nekk président fii ci réewu Sénégal faw nga am nationalité sénégalaise kase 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 muy leer. Tout candidat présidentiel doit être exclusivement de nationalité sénégalaise. Ba muy tëgg loolu fàtte na ko am na doom bu tudd Karim Meïssa Wade.
C'est Ablaye Wade qui l'a.
Boo xam ne nii àddina dana dox.
Ba
Ba mu ba samp ndëndëm te mi ngi ñaari nationalité yu ñu xam. Alinar Ndiaye nag tontu na waa moom waa PDS bu fekkee Mamadou Fofana nee na parti démocratique Sénégal yëngu na. Moom nee na loolu du problème. Double nationalité. Loolu du problème du cas lijjanti nañ ko ba noppi. Karim Meïssa Wade moom gisul dara lu ko mën a téye bi pour rek mu ne waa France jël leen seen nationalité. Sénégalais la muy leer. Nee na moom njaag bu ndaw.
Wade la sant.
Dikk Coro Sarr maa ne Coro Sarr du ko dégg France.
Mais est-ce qu'il est Mais Karim, est-ce qu'il est électeur?
Bu ko déggee Sénégal la dikk. Loolu leer na. Alors que jàll na.
Karim wax ju du loolu de daa war a dikk ba pare.
Waaw, mais loolu wax ji quoi nekk fee rek.
Te li ma gis nii sabotage la gën a nuru. Karim Wade nekkul ci yoonu ñëw Sénégal de.
Ah, ma def ne ay bagages am jiitu na ko.
Ah, même bu ko bagage yi jiitee lii ma gis nii muy raam nii di Non, parti bi ci boppam li fa xew sabotage la.
Xanaa parti bi daa yëngu Géejawaay.
Est-ce que xam nga ne pratiquement fépp foo xam te ne nii responsable nekkoon na fa tegg nañ fa teg fa keneen.
Looy wax nii?
Ah oui, c'est renouvellement yi.
Ba kenn teggul Waré Wade Sarr.
Mais ay Looloo fa am Géejawaay.
Géejawaay.
Oui.
Géejawaay mën nañ fa teg kenn ku dul Waré Wade Sarr.
Toogal seetaan.
L'honorable député Mame Diarra Fam ba kenn laalu ko.
Xaw ma de, mais parti bi moom.
Kenn du ko dañ ko.
Gaw ma ne dinañ dem élection de PDS moom.
Boo demee Tëngéej tons daaw dañaa est-ce que sañ nañ ko laal?
Ah, en tout cas daal.
Baax na.
Ce qui est sûr et certain, c'est que Macky Sall est très fort.
Gaw ma ne dina dem élection.
Ah, moom lu si yoonu Macky Sall, PDS lu si yoonu Macky Sall.
Kuy bàyyi.
PDS lu si yoonu Macky Sall.
Macky Sall moo yore lépp tout. Il a toutes les cartes en main.
Heure bu leen joxee date randalaat ko.
Mbaadu.
Nii da leen ne woon ci màggal gi lay ñëw, léegi randalaat nañ ko.
Te gars yi ñoom dañoo xaar a xaar xaar bu mujj dañoo mujjee sonn nag.
Waaw, dafa metti quoi, xaar.
Def nañu tapis rouge, def décoré nañ bienvenue Karim Meïssa Wade, peinturé na, peinturaat nañ siège ba.
Boo mu ñu dem élection bu yeboo ñu waajal dem.
Ah, mobilisé nañ fu ne, jaay nañu ay carte ba dog. Karim Meïssa Wade moom mën na mën a ñëw nag.
Dëgg Yàlla.
Luy jot jot na gannaaw dee.
Est-ce que du am beneen est-ce que du am beneen maître Madické Niang en 2024?
Rajax rajax.
Waaw.
Ah oui, parce que lui, il est parti.
Ah, parce que moom il était dans sa logique. Candidat PDS naroon am candidat, moom mu nekk candidat
Ok.
Ah.
en 2019.
Ok.
Loo tax ma ne est-ce que du am beneen maître Madické Niang en 2024 pour le compte du PDS?
Waaw.
Mais est-ce que Madické Niang n'était pas, est-ce qu'il n'était pas le candidat de Ablaye Wade?
On verra bien.
Non, kon mu jàppale woon ko. Fàtte.
Waaw, l'honorable député Mame Diarra Fam nee na kenn
Et madame, madame, politique,
Ah.
laalu ko.
madame, politique du tarixa.
Déedéet, kan moo koy laaj?
Kenn laalu ko.
Waaw.
Te nee na ku jaay bu ñuy jaay carte yi faw renouvellement am yeesalaat.
Gaynde.
Ouais.
Ah, dañuy yeesalaat
Mais yeesalaat bi, est-ce
Ñu xamee ko noonu.
ci waaj.
Ah ouais, il faut renouveler aussi, hein.
que c'est le moment?
Un parti aussi doit être
Est-ce que yeesal bi, c'est le moment?
Renouvellement nag
Il faut
renouvelé aussi, hein.
man ta ñàkk.
Il y a de nouvelles forces aussi, hein.
créer des tensions et des divisions.
Dama ne la
Est-ce que le PDS en a
Ah ouais.
li xew PDS sabotage la tudd laa la wax.
besoin moment bi ñu toll?
Munoo dem à 5 mois d'une présidentielle nga
Ah, ah, non. Man ke,
Waa léegi laaj ko moom
bëgg naan da ngay renouveler.
man ke, man,
Renouvellement yoo xam ne da
Waaw,
njaag mu ndaw
ngay créer tension.
te tension partout, tension la.
kañ lay dikk?
ah, man ke bokk ma PDS.
Honorable, yaa ngi ñuy seetaan.
Lu xew foofu
Lan mooy pertinence su renouvellement yi?
L'honorable maam honorable yow léegi wax ñu njàkk kañ lay ñëw.
Mame Diarra Fam lu mu wax?
Nee na waaw, mais
Ñëwagul le.
Bu fekkee njaag bi ci réew mi.
njaag kañ lay ñëw?
Njaag
Bu dee
Mame Diarra Fam,
de, njaag
dafa bëgg a bokk.
Mame Diarra lu mu wax, lu mu wax?
de, njaag de moom du bokk ci élection yi.
Moom nee na kenn laalu ko.
Ma ah
Ah, au pire des cas na répondre
Sañ na koo laal.
waaw.
Kenn laalu ko.
question aussi Simon Faye.
Léegi
Mame Diarra Fam.
Budul njaag kan lay doon?
Ah wa, mais justement
léegi
Budul njaag kan lay doon?
kan lay doon?
honorable, léegi tontu ma le temps man may dugg ci may dugg ci waa Pastef.
Loo tax ma ne est-ce que du am beneen Madické Niang?
Moom te moo uti fu mu dem jàppale présidentielle.
Kan?
Kan?
Mame Diarra Fam.
Ii.
Moom Parti démocratique sénégalais.
Baax na. Waa
Danañ la wax sa
Kii
baax na.
bopp.
Abdoulaye Wade la, kii Karim Meïssa Wade la, 100%.
Ma ne ko dinañ la wax sa bopp léegi
Waa baax na.
Ñoom daal nee nañu nationalité française bi.
Waa baax na. Wala ma wax leen luñ dul teggi kay.
Ii.
Baax ah.
Dangaa xam lu ñu xamul.
Xëy na dañ dafa am luñ ko déy.
En tout cas daal
Xalaatam la nar a wax rek.
Ah.
déedéet, waxuma sama xalaat sax, fu leer laa ko teg.
Bés bi le jour nee na présidentielle boobee nga xam ne ñu ngi koy wax te leeragul ci waa Parti démocratique sénégalais. Nee nañ nag fu mu nekk nii waa Pastef nga xam ne nguur gi da koo tas, ñu ngi xool nu ñuy tëggee plan B. Ñoom ñu waxoon ne amul A Z Y amul C, benn plan la ñoom Ousmane Sonko fu mu nekk nii. Comme Ousmane Sonko mi ngi sébi xotaan, nee nañu plan B la ñuy xool. Plan B nag mën naa nekk Birame Souleye, B comme Bassirou Diomaye, waaye mën nekk plan G, G comme Guy Marius Sagna. Fu mu nekk moom la ñuy xool de, numéro 2 la ñuy tëgg de. Ña ngi xool Walf Quotidien de favori de Pastef, lii rek la ñuy laaj. Sonko l'impossible plan de rechange. Parce que dafa leer na li ne fàng kenn du ko jeex.
Déedéet.
Daxaar du saf ñaari yoon. Ousmane Sonko mii ba mu bañ ko téye ci kaso bi ba léegi daanaka ñoom lu ñu tëgg du antu. Nañ waxante dëgg, la Ousmane Sonko manoon ci parti boobee amul kenn ku ko ci man. La mu ca def gisuñu kenn ku ko ci def. Ousmane Sonko benn bëñ la ci Yewwi Askan Wi, benn bëñ la ci Pastef. Weextal ba mu dañee si boppam, xaw ma dañ na xaw ma dañagul, waaye ba mu nekkee ca kaso ba ba léegi tëggatuñu dara loo xam ne di ñu dégg nañ ko.
Waaw, léegi plan B, plan B bi jar na ko.
Bi ci mujj mooy casserole. Casserole bi nga xam ne tëgg nañ ko fi barki Dembo Njaay.
Tëgg nañ casserole finalement.
Tëgguñu, ah, xëj na am na ñu tëgg, waaye nag na mu daan yëngoo yënguwul. Kenn klaxonné wul, kenn tëggul.
Ndamelo Ndamelo Siré.
Ndaameloo bi doxut. Xëy na nag gaañi di bool yi dafa jàppoon parce que safar la ñu nekk, dañuy utiliser bool yi, dañ ciy def. Lii moo tax nag l'Observateur ne Dakar du saf ñaari yoon nag.
De.
Seen plan boobu bee boobu est-ce que duñ ko bàyyi rek jàpp si Yàlla teg ko ci suuf, ndax mën naa ñàkk, ndax yëngalootuñu loo xam ne nii daanaka yëngu na.
Waaw, Dakar bu saful nga wuti beneen Dakar puus bee teg bi.
Yoor yoor daal di dikk. Dakar.
Dakar mën na gën a saf Dakar.
De beneen Dakar boobee la ñuy wut, waaye nag ñu si biir est-ce que saf na lu Dakar?
Ah, boobee bee daal moo gën a, ah d'accord. Waaw, loolu laa ko.
Dakar day gën a forox bi.
Mais est-ce que duñu déggal kon moom Ousmane Sonko bu fekkee ni digal na leen ñu bañ a def ni waa Benno di xëccoo?
Waaw.
Ki ngay déggal kay moom daf feebar.
Waaw, moom est-ce que waxtaan na ak ñoom sax ba noppi?
Waaw.
Est-ce que mën na fu mu nekk nii daf feebar?
Déedéet. Ok.
Ah.
Ndigal mu dëgg fa.
Yoor yoor nee na may mën a jéey mii mairesse bu Patte d'Oie, est-ce que mën na nekk seen plan B? La dame de fer la ko tuddee bu Pastef. Mujj nañu ko bàyyi, may nañ ko bàyyi nëgës ndiku liberté provisoire. Waaye nag bu ñu ko defee plan B nag wóoru. Liberté provisoire moom daanaka yaa ngi sursis, yat waa ngi saw ndodd. Karim Meïssa Wade mii daanaka ñëwaat nañ ci nationalité am boobee nga xam ne daanaka moo nar a jur coow li, ndax dana bàyyi benn bi am déet. En tout cas doon sénégalais lu koy yomb la, ndax nag bu déggee ndikki Coro Sarr maanaam Coro Sarr fii la ci Sénégal, du ko déggee France de. Boo bëggee dégg lu neex loolu fii la ci Sénégal.
Et puis et puis et puis il s'appelle Meïssa. Meïssa amul Burkina de Sénégal la.
Amul, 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 amul.
Meïssa. Meïssa amul Burkina, amul Mali, amul feneen lu dul Sénégal. Meïssa.
Tribune yéen kay ñëw ci li ngeen doon wax sànq nii.
Meïssa.
Nguur gi dafay mën di constituer partie civile lekk, waaye boobaa nag xanaa daf fàtte kon sunu ñi nga xam ne ñoo fàtte ci manifestation yi. Mais bon, loolu moom li dëkk jël compte en compte.
Seen kiiw li ñu def sànq, avocat yi bi ñu génnee. Lii si la bokk enquête bi ñuy def. Donc lu boobu moom féete na boor.
Xanaa kay Covid 19 beeg yéen.
Waa 1000 milliards yi nga xam ne foofu mu ngi koy wax. Ba tey ñoom it ña nga ca liggéey ba, ndax nag dig pare na.
Bokk yi rek.
Xam naa mbir yee yéex rek, waaye ña nga ca. Scandale à répétition yi nga xam ne ñu ngi koy tudd ci réew mi. Bougane waxoon na fi xaw ma ñaata milliards, en tout cas moom ay milliards rek lay tudd.
Mambay.
Nee nañ nag xanaa kon askan wi.
Mambay jàpp ci ñaari scanner yi di.
Ñaari scanner yi.
Aéroport. Disparition
Ñaari scanner nañ ci bàyyi xel.
Mystérieux.
Màggal googee.
Mystérieusement, loolu moom il faut.
Le Peuple quotidien, ñun suñu yitte yëpp xasida yi la. Fu mu nekk nii nag xasida yi daal moom mooy suñu yitte, moom rek la ñuy topp. Destination màggal gi, lii rek la ñuy topp nag, ñu xamee ko noonu. Ñun daal lu dul lii ak la muy représenté ci yoonu murit. Yéenekaay bi daal na sii dikk. Le Point tey fu mu def point bi moo di ci Bougane Gueye Dany ba nga xam ne mi ngi woon sa zone des Niayes. Ba mu fa demee toog naax baykat yi ñi di yëngu ci mbayum dër. Si wàllu mbay mi nag dafa gis ne production agricole au Sénégal, Bougane Gueye Dany propose que soit jugulé le manque d'infrastructures de stockage adaptées pour les récoltes, l'absence d'installation frigorifique pour préserver la qualité de le produit. Lii bu ñu ci bàyyee xel moom, mbay dootul nëpp ci loxoy baykat yi.
Waaw.
Bu ñu bayee dinañ am fu ñu ko denc. Bu ko defee nag bu jaay jotee ñu jaay, bu denc jotee ñu denc, bu ko defee rupture dootul am. Waaye bu fekkee lii yëpp amu fi, da lay woon ne loo bay da nga koy bazarder, bañ mu nëb say loxo. Ndax nag banque yi dañ lay lebal, te buñ la lebalee nag duñ toog nga seetaan noonu de. Banque yooyee nag, Direct News wax na ci lu doy waar, xam naa dañ si ñëw tës. Ana Direct News?
Aywa.
Proxénétisme daf ci am.
Dans les banques.
Nee na responsable yi, gestionnaire yi, chef d'agence yi, dañ leen di fixer objectif ngir loolu ñu mën ko atteindre nag. Ay xale yu baax la ñuy recruter, ay warul ay ni la ñuy recruter.
Du banque yëpp.
Xale yoo xam ne nii, non, du wax ñëpp kay, xam nga ne nag du wax ñëpp. Xale yoo xam ne nii da lay wóor ne duñu gis naaj.
Seen.
Direct News yi mooy wax, waxuma de, sama banque bokk ci.
Benn banque kese la.
Ah kon yoo xam nga.
Ban la?
Xam nga banque bi kon yaas.
Ban banque la?
Doo ñu jox kii bi initial.
Ko lan mooy def?
Mais bu ko wax en direct, mais
Bii kay publicité bii moom publicité bu bon la. Nee nañu dañuy bàyyi ba agence bi fees tel, ñu ne xale bu jigéen bi jógal daagu. Yow daal loolu lañ fi jëlee, jógal nga daagu, def ay va et vient, daal di iri.
Motivation.
Wax balaa motivation, waaye kii la stimuli marketing. Booy def marketing lekk jaay stimuli marketing, da ngay xool nii gâteau nii ñu def ko ci vitrine bi rek, nga ne lii damay am envie lekk ko, dama koy lekk par force.
Waaw, foog ma dugg jënd.
Stimuli marketing la ñuy def.
Waaw, léegi daagu jaagar jaagar pour lan?
Xale bi daagu jaagar jaagari.
Yëngal ko.
Jël ay contact, parce que tamit am na si ñoo xam ne nii bu ñu xoolee nii, xanaa nag Simon doo xool.
Yaas, war nga maa wax banque.
Simon xanaa doo xool.
Ban la?
Nee na bu ñu xoolee.
Man de xooluma, aw ma sax bët.
Aywa, mi ngi noonu, lu gën a fës ci boppu xibaar.
Proxénétisme.